Salaamaaleykum suñ mbokk sofoor yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen di ziar, di leen ndokkale. Man la monsieur Diouf, ñu noonu gën maa xamee ci Mamadou Diouf, nekk moniteur auto école Ndioum di kenn. Ñuy faral di def ay émission yoo xam ne dañ koy jàngale ci wàllum code de la route pour sàmm kaaraange chauffeur yi nekk ci tali bi, di leen di jàngal yenn yi. Te émission boobu ñoo ngi koy amalee ci Partage TV. Donc leçon bu njëkk bi ñuy wax tey nag, dañuy wax ci wàllum permis de conduire, maanaam nit ki nga xam ne moo jóg pour dem wuti permis. Nit ki nga xam ne dafa jóg pour wuti permis, lan mooy melukaanam? Permis de conduire nag, su ngeen ko seetloo, mooy kayit bi nga xam ne moom la la état di jox pour wan na ne mën nga dawal oto. Maintenant, kan moo ko war a am? Ki ko war a am dafa am ay kayit yu koy yoon di laaj. Kayit yooyu su ko remplir rek, daanaka dana mën a taxaw pour mën a passer permis de conduire. Kayit yooyu gën nañ koo xam ci carte d'identité nationale, certificat de résidence, visite médicale ak attestation groupe sanguin ci permis yu bees yi. Mais su loolu weesoo, permis de conduire doomu aadama lañ koy wutal, nit maanaam. Te nit kooku dafa war a am lum sàmmol. Par permis suñ koy wax, ki koy am nit la, mais nit ku ànd ak xelam. Kon jagle luñ ko dof yi. Suñ naan dof nag, waxuñ ki nga xam ne dafa def yaramu neen, mooy ki nga xam ne dafa nekk ci tali bi di jëfandikoo sagoom, di def lu ko neex. Kon nit ki war a am permis mooy nit ki nga xam ne dafa ànd ak xelam, tey jëfandikoo xelam, di sàmmanteeg li ko yoon tegloo ci tali bi. Képp ki nga xam ne mënut a sàmmanteeg loolu rek, jàpp leen ne même su yoree permis, yoon mayu ko, même su yoree permis jar warta nekk di dawal oto. Par code de la route suñ ko tegalee ci tali bi, mooy li nga xam ne nit ki dafa war a sàmmanteeg moom comme ni nit ki war a sàmmanteeg diineem. Par su code amu doon rek, maanaam daanaan ka ku nekk day def lu ko neex ci tali bi. Kon code de la route mooy charte bi nga xam ne yoon da koo teg ci tali bi pour nit ñi mën cee tënku. Su ko defee dëkk bi ñu war a dëkkante ci biir tali bi mun a yàmbalam. Par soo seetloo, ñëpp suñ doon sàmmante code rek, accident yu bëri dina wàññeeku. Mais ñàkk a sàmmante code wala ñàkk a xam rek moo tax accident yu bëri. Kon tey maanaam képp ki nga xam ne dafa jóg pour wuti permis, dafa war a doon koo xam ne dafa ànd ak xelam, doon xel mu mat, maanaam doon ab responsabilité, doon ab responsable. Moo kooku moo war a am permis te di jëfandikoo xelam, mun a sàmmante code de la route. Par mooy kaaraange. Par li ñuy faral di wax naan képp ku nekk ci sa biir oto, ñi ngay àndal, ginnaaw Yàlla yow yaa yor seen kaaraange, ginnaaw Yàlla yaa yor seen kaaraange. Kon yow moomu nekk sa biir oto, am na yenn melokaan yoo xam ne da nga ko war a mel. Melokaan bu njëkk mooy da nga doon nit koo xam ne da ngay am yar, am teggin, mën a masla te laa biir. Par li koy gars yi di waxee, tali bi yaatu na lool, mais xol yi ñoo xaw a xat. Par même code bi lay code de la route di jàngal, waxul la ne saa foo nekk rek da nga war a sàmmanteeg moom. Par code de la route règle la, mais de droit. Règle parce que foo nekk mën nga koo tënkoo, mais am na foo xam ne soo tënkoo mën na la indil jafe-jafe. Donc loolu mooy code de la route. Kon tey présentation bi ñu leen jox nii tey mooy ki nga xam ne moo war a dem wuti permis, toujours na doon koo xam ne dafa ànd ak xelam, doon nit ku ànd ak xelam, te liñ koy dugalal ci bopp bi saa yoo nekkee ci tali bi di ko mën a jëfandikoo. Donc yaakaar naa ne tey moom mooy dañ leen doon wax présent, dañ leen doon présenté ki nga xam ne moo mën a war a mën a am permis. Su ko defee à chaque fois émission bi nekk rek dinañ dugal xeetu leçon yi nga xam ne moo am ci code de la route, commencé ko ci tableau yi ba ci yenn yi nga xam ne dafa nekk ci biir code de la route yëpp, dinañ ko gën a leeralal askan bi. Lii donc benn genre lancement rek lañ doon tàmbale. Lancement boobu dañ koy wax ci nga xam ne rek ci nit ki nga xam ne moo war a am permis. Na jàpp ne képp kuy am permis rek mooy ki nga xam ne na ànd ak xelam, am yar, am teggin. Bépp qualité doomu aadama yu ñuy xool ci nit rek dafa war a nekk ci kiy dawal oto. Par oto kaaraange doomu aadama ci la nekk. Kon ñoo ngi leen di gërëm, abonné leen ci Partage TV ndax affaire bi émission bi gën a mën a yaatu.